Ne ko mu jox ko sëñ Touba. Kon bu boobaa dama leen koy baaxee, yéen ñëpp ngeen partage ko. Jox naa ko sëñ Mat Lo Ngaabu bu Safinatul Lamaan pour mu partage ko wala mu fas yéene ko jox sëñ Muntaxa, ndax sëñ Mat Lo sax yaakaar naa ne bu ko defee rek ngelaw bu ko upp ci àdduna, ku mu upp ci àdduna, virus bi dootu la dal. Te loolu moo tax ma di dem rek ba déggaat ay dégg-dégg yu bari yoo xam ne virus bi mi ngi koy def, ma xam ne lépp luy sowe nit nañ ko daal di gaaw def. Siin googee day buñ ko bu fekkoon ne àgg na fa ñu def ko fa, kenn dootu loru. Waaw, kenn feebar ba foofa lay jeexe ne kaccet. Waaw, kon ngeen tàmbali, yéen professeurs yi, yéen borom xam-xam yi, yéen way xalaat yi, ngeen déglu bayit yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam joxoon Seex Ahmadou Bamba ci virus boobee amoon njëriñ. Kon kun bisimillahi rahmani rahim 111 wala nga def ko 11, 111 wala nga def ko 11. Kun bisimillahi rahmani rahim nga def ko 11 wala 111. Boo noppee nga def hakun lakun shakun likun mikun. Boo noppee nga teg ca akun lakun mikun ankun takun xakun yakun mukun. Képp ku ko def, ngelaw bu la mën a upp ci àdduna, bu fekkoon da ngaa nekk ci toolu xare boo xam ne ni bal yaa ngay tàkk, ku la séen bal du ko rey, ku la séen bal du dal ci kawam. Kon loolu sëñ Aydara Ñas, maa ngi bëgg léegi nga wisaare ko képp koo xam ne ni am na WhatsApp, kum mën a doon, bu demee ci WhatsApp am képp, bu xoolee sama jëmm ji nga xam ne maa toogoon di ko wax, virus boobu dootu la laal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man nag sëñ Bachir ñaan mii mooy doomi sëñ Alla ñaan mi nekkoon Daaru Naim, ma rakki sëñ Ibra ñaan.